Légalement, bégema, Abou Seyma, Abou rek. Go, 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 góor gi rek, góor gi rek. Dieng Saala way Ndar. Sénégal rek. Loolu laa lay njëkk a wax, moom laa lay teeroo, di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu, ñu jële fi coupe bi nga xam ne gëj nañ koo jël. Vraiment di am mbégte bu baax ci ñëw gi ma ñëw fii, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ñun Sénégal lañ bëgg, Sénégal lañu gëm, Sénégal moo ñu def lu ñu doon. Kon nag mënuñoo am lenn luñ koy delloo lu dul njukkal. Fu mu taxaw rek ñu dem fekk ko fa. Man nag dama fi ñëw en tant que supporteru sénégalais, nekk 12e gaynde, bokk ci 12e gaynde, nekk membre 12e gaynde. Te gëm naa ne waa 12e gaynde tamit ñi ngi ci yoon bi, ndax Issa Laye Diop ak Binta Gueye yegsi nañ, te am na ñeneen ñuy yegsi suba. Kon 12e gaynde bu déplacé woo ñëw, vraiment loolu pour sigil Sénégal la, pour jàppale Sénégal, pour def seen liggéey encore une fois. Waaye nag ginnaaw loolu lépp nag, ginnaaw bukki mbaar, dafa am ñi nga xam ne ñoo ma jàppale te Yàlla rek tax, ngir seen bëgg gu ñu bëgg Sénégal. Moo tax muy kan? Muy Gorgui Sy Dieng bi nga xam ne bii mooy juróomeelu billet bi nga xam ne jënd na ko ngir man. Yóbbu na ma Tunisie ñaari yoon, yóbbu ma Nigéria, yóbbu ma Chine, tey mu andi ma fii di Kigali, Rwanda. Kon kooku du ma def lu mooy di ko ñaanal, waaye di gërëm, di ñaanal aussi ki nga xam ne mooy Gallo Fall, nekk président NBA Africa. Moom aussi moo ma jàppale ba nga xam ne aw ma benn problème pour ci prise en charge. Waaye di gërëm nag sama directeur du CROUS, Pape Ibrahima Faye, Faye Biram Penda Waagaan, dugu dugu Waagaan. Kooku nga xam ne aussi mooy sama directeur CROUS, di ma jàppale, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Kon nag maa ngi gërëm tamit monsieur Ba, repreneur resto numéro 1, moom tamit ku ma jàppale la ci sama voyage bi. Daal, en grosso modo, ñooñu ñooy ñi nga xam ne vraiment ñoo tax tey ma déplacé wu ñëw fii Kigali ngir fas yéene supporter équipe nationale bu Sénégal. Yàlla nañu Yàlla may ndam li fii ci Kigali. Sénégal rek, rek, fondamentalement, carrément, exactement et légalement. Go, go, rek. Rek, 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 rek.
rek, no, no,
Sénégal rek. Sénégal only.
Ouais,
Only Sénégal.
Ah non, pas only Sénégal.
Only Sénégal.